D'abord di wax ne auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli joon, sant sama ñaari waajur, di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, di ñaanal Baye Seck, Yàlla fa yéen bi, sama xalifa général maam Cheikh Ahmad Tidiane ak Baye Abdourahim, Yàlla yóbbule àjjana ak bépp mboolum julli bu mu fa fekk. Di ñaan ci réew mi, Yàlla def ci nawetu jàmm, mu commencé bismillahi rahmaani rahim, jeex alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla def nawet bu barkeer, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def, indi ndoxum jàmm ci àdduna bi. Yàlla mi nga xam ne mooy maye jàmm, Yàlla nañu Yàlla may jàmm Sénégal, Yàlla def fi jàmm, def fi jàmm, def fi jàmm. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Élection yi ñuy dugg, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Li tax nag lépp loo xam ni nag da nga koy faral di ko ñaan, day fekk bisu tamxarit, te ci comme que ci lañ jógee, moo faral ñu baamtuwaat ko di ci ñaanaat. Tey liñ fi dajale moom, vraiment tey xol yëpp dafa sedd. Xol dafa sedd mooy ki ñu tuddee bis bi. Au passage di nuyu waa Guédiawaye gi yëpp, di nuyu ñi nga xam ni vraiment ñoom lañ fekk muy kilifa yi, di ci jiital nuyoo bi sunu grand frère Lirou Diane, ki nekk suma côté muy Abdoulaye Ndiaye, suma xarit. Dégg nga ko, nee na guy gi suma xarit la, wax na dëgg. Man ni mu koy waxee laa koy waxee, ragal féete day xane wërsëg. Suma xarit la, suma nit la, suma grand la, suma lépp la. Du ma dugg lu mu yëgul. Combat sax boo koy waxaal dinaa woo laat ne ko ndax ma def nangam wala nangam ak nangam. Loolu bu ko waxee tey da koo dëggal. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo lañ fekk mbër Guédiawaye gi yëpp, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Alioune Seye numéro 2. Suñu waxee benn mbër rek dañuy juum, mbër yi bari nañ fi ñu fi nekk. Seen teewaay gis nañ ko, rafet na, parce que lii mooy àdduna, lii mooy Géejawaay.
Sa digganteeg Lirou Diane ak sa digganteeg waa Géejawaay lan la?
Damay nuyu gars yi ba te pare guma ba pare, yaa ngi dégg.
Yow boo léegi yaa ngi nuyoo.
Non, mbër yi laa wax, seen participation bi dafa rafet, parce que nous sommes nous dans nous. Boo gisee moo ne nous sommes nous dans nous, ñun benn lañ. Boo gisee li nga xam ne ñun benn lañ. Tey ana bën mbër nga fi gisul? Kon defe naa ni loolu kon faaw ñu bamtuwaat ko. Su Liiru mënul wax mooy ngénte, man mun naa ko wax. Tey ki ñu tuddee bis bi suma xarit la, Balla Gaye de suma nit la, suma xarit la, suma waay la.
Te des fois nga sànni ko xeer.
Non, man ak moom suma xarit la. Loolu man dafa am fu ma ko teg, moom mu am fu moom suma xarit la, du deñ. Moom xam na ma, man xam naa. Soxnaam sax xam na. Baye Ma Ndiaye mi nekk tey Italie, moom xam na. Thierno Gueye mi mu doon àndal xam na, nas xam na. Kon Balla Gaye suma xarit la. Buñ ko tuddee tey bis tey, man lañ ko tuddee, mbëru Guédiawaye yëpp lañ ko tuddee. Kon Liiru li mu doon wax ci Balla Gaye, loolu du ay caaxaan, du hasard, lu mu gëm la. Kon defe naan tey bu amee tey ñun teew ci dañu fildeer tey, même bu dee ñaari kàddu dinañ ci wax, wan ko ni carrément Balla Gaye mi nga tuddee bis bi, tuddee ko ñun nga ko tuddee.
Kon tey Lirou li mu def tey, Géejawaay gépp la ko def.
Non, ñun la ko tuddee. Te li ma wax nii su ma xol la sori quoi, parce que tey nit ki soo bëggee lu baax sa xarit, tey dañ naan sa tubay noonu, soo ko gisee sa taatu xarit, moytul xarit ba. Mais man dama gis lu baax ci sama taatu xarit, kon damay gën a après sa xarit bi. Déggoo ma de.
Dégg naa la bu baax.
Déggoo ma de.
Man maa lay posé question, dégg naa la bu baax.
Man ci làmb.
Nga ne sa tubay noonu.
Sa tubay noonu, sa tubay noonu, soo ko gisee taatu xarit, moytul xarit ba. Mais lu baax boo gisee sa taatu xarit, après seen xarit ba. Dégg nga wala déggoo ma?
Dégg naa la bu baax.
Côté boobu laay waxee.
Côté boobu. Waaye guy gi am na benn xale boo xamante ni révélation la ci làmb.
Non.
May ma tuuti, diggante mag Bébé Diène, loolu combat bu neex la.
Sawaay, ñun dañoo am bis tey.
Bés bi ci la, loolu ci la bokk.
Xaaral ma wax la, naru moo wax sax, mais Liiru moo ma jëlal 5 minutes wala 2 minutes nga wax.
Boo waxul rek da ngaa ragal Bébé Diène.
Non, sawaay, bu ma waree wax ginnaaw suba dinaa wax, te bu ma waxee dinañ dégg li may wax. Man nekkuma fi nan ay Bébé Diène yu kenn xamul. Dama ne dañoo am bis tey, ñu tuddee ko suma xarit, tuddee ñu ko ñun ñëpp.
Bés bi làmb ko moom.
Non, déglul ma wax la, bis bi ci laay wax. Lirou Diane li mu def ñun ñëpp la ko defal, defalu ko Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye numéro 2 ak guy gi mooy guy gi ak Balla Gaye numéro benn la.
Dafa am ku la bëgg a jox avance léegi léegi, avance su Bébé Diène.
Non, sama avance du ci ngénte lañ ma koy joxee. Man, nous sommes des champions. Mbër mu ne tër naa ko fi, takkusaan bu ne am naa ko fi. Du tey la ñuy ñëw di wax benn booy bëri li ci ñu naan ay nangam ma ciy wax. Non, doxee ma noonu. Maa ngi sumay entraînement, maa ngi sama bopp, xam naa sama bopp, yëg naa sama. Non, déglul, maa ngi sama bopp.
Buñ la joxee avance Bébé Diène nga jël ko.
Sa waay, dañoo am bis.
Wala doo ko jël.
Suñu xol dafa sedd ki ñu tuddee bis bi.
Mais fii ci bés bi mën na fee taxawee.
Déggoo ma xanaa.
Ba xewle. Dama bëgg Bébé Diène, dama ko war a jëli léegi.
Sa waay.
Damaa bëgg nga ne ma.
Balla.
Nga ne ma joxee.
Balla. Ba Balla.
Waaw.
Man yow da nga war a respecté.
Waaw, lu tax?
Soo may posé question da nga may respecté, di ma wax ay yenn mbër da nga may respecté quoi, parce que sa nawle la, journaliste nga, mais sa nawle la.
Da nga may respecté d'abord, naan ma ay yu kenn xamul. Dañoo nekk ci bis, bis bi moo ñu ñor, ñu ngi ciy wax, c'est tout, jeex na. Ki ñu ko tuddee suma xarit la, maa ngi ciy wax li ma ci war a wax. Bu ma ne ay boy yi kenn xamul, da nga ma respecté.
Parce que Parce que nawloo.
Non, respecté ma.
Kii bis moo ko fi indi.
Ok, jégalu ñëpp, merci, jaayëf. D'abord di wax ne auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli jon, sant sama ñaari waajur, di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, di ñaanal Baye Seck, Yàlla fa yéen bi, sama xalifa général maam Cheikh Ahmad Tidiane ak Baye Abdourahim, Yàlla yóbbule àjjana ak bépp mboolum julli bu mu fa fekk. Di ñaan ci réew mi Yàlla def ci nawetu jàmm, mu commencé bismillahi rahmaani rahim, jeex alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla def nawet bu barkeer, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def, indi ndoxum jàmm ci àdduna bi. Yàlla mi nga xam ne mooy maye jàmm, Yàlla nañu Yàlla may jàmm Sénégal, Yàlla def fi jàmm, def fi jàmm, def fi jàmm. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Élection yi ñuy dugg, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Li tax nag lépp loo xam ni nag da nga koy faral di ko ñaan, day fekk bisu tamxarit, te ci comme que ci lañ jógee, moo faral ñu baamtuwaat ko di ci ñaanaat. Tey liñ fi dajale moom, vraiment tey xol yëpp dafa sedd. Xol dafa sedd mooy ki ñu tuddee bis bi. Au passage di nuyu waa Guédiawaye gi yëpp, di nuyu ñi nga xam ni vraiment ñoom lañ fekk muy kilifa yi, di ci jiital nuyoo bi sunu grand frère Lirou Diane, ki nekk suma côté muy Abdoulaye Ndiaye, suma xarit. Dégg nga ko, nee na guy gi suma xarit la, wax na dëgg. Man ni mu koy waxee laa koy waxee, ragal féete day xane wërsëg. Suma xarit la, suma nit la, suma grand la, suma lépp la. Du ma dugg lu mu yëgul. Combat sax boo koy waxaal dinaa woo laat ne ko ndax ma def nangam wala nangam ak nangam. Loolu bu ko waxee tey da koo dëggal. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo lañ fekk mbër Guédiawaye gi yëpp, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Alioune Seye numéro 2. Suñu waxee benn mbër rek dañuy juum, mbër yi bari nañ fi ñu fi nekk. Seen teewaay gis nañ ko, rafet na, parce que lii mooy àdduna, lii mooy Géejawaay.
Sa digganteeg Lirou Diane ak sa digganteeg waa Géejawaay lan la?
Damay nuyu gars yi ba te pare guma ba pare, yaa ngi dégg.
Yow boo léegi yaa ngi nuyoo.
Non, mbër yi laa wax, seen participation bi dafa rafet, parce que nous sommes nous dans nous. Boo gisee moo ne nous sommes nous dans nous, ñun benn lañ. Boo gisee li nga xam ne ñun benn lañ. Tey ana ban mbër nga fi gisul? Kon defe naa ni loolu kon faaw ñu bamtuwaat ko. Su Liiru mënul wax mooy ngénte, man mun naa ko wax. Tey ki ñu tuddee bis bi suma xarit la, Balla Gaye de suma nit la, suma xarit la, suma waay la.
Te des fois nga sànni ko xeer.
Non, man ak moom suma xarit la. Loolu man dafa am fu ma ko teg, moom mu am fu moom suma xarit la, du deñ. Moom xam na ma, man xam naa. Soxnaam sax xam na. Baye Ma Ndiaye mi nekk tey Italie moom xam na. Thierno Gueye mi mu doon àndal xam na, Nas xam na. Kon Balla Gaye suma xarit la. Buñ ko tuddee tey bis tey, man lañ ko tuddee, mbëru Guédiawaye yëpp lañ ko tuddee. Kon Liiru li mu doon wax ci Balla Gaye, loolu du ay caaxaan, du hasard, lu mu gëm la. Kon defe naan tey bu amee tey ñun ceew ci dañu fildeer tey, même bu dee ñaari kàddu dinañ ci wax, wan ko ni carrément Balla Gaye mi nga tuddee bis bi, tuddee ko ñun nga ko tuddee.
Kon tey Lirou li mu def tey Géejawaay gépp la ko def.
Non, ñun la ko tuddee. Te li ma wax nii su ma xool la sori quoi, parce que tey nit ki soo bëggee lu baax sa xarit, tey dañ naan sa tubay sa tubay noonu, soo ko gisee sa taatu xarit, moytul xarit ba. Mais man dama gis lu baax ci sama taatu xarit, kon damay gën a après sa xarit bi. Déggoo ma de.
Dégg naa la bu baax.
Déggoo ma de.
Man maa lay poser question, dégg naa la bu baax.
Man ci làmb.
Nga ne sa tubay noonu.
Sa tubay noonu, sa tubay noonu, soo ko gisee taatu xarit, moytul xarit ba. Mais lu baax boo gisee sa taatu xarit, après seen xarit ba. Dégg nga wala déggoo ma?
Dégg naa la bu baax.
Côté boobu laay waxee.
Côté boobu waaye guy gi am na benn xale boo xamante ni révélation la ci làmb.
Non.
May ma tuuti diggante mag Bébé Diène, loolu combat bu neex la.
Sawaay, ñun dañoo am bis tey.
Bés bi ci la, loolu ci la bokk.
Xaaral ma wax la, naru moon a wax sax, mais Liiru moo ma jëlal 5 minutes wala 2 minutes nga wax.
Boo waxul rek da ngaa ragal Bébé Diène.
Non, sawaay, bu ma waree wax ginnaaw suba dinaa wax, te bu ma waxee dinañ dégg li may wax. Man nekkuma fi naan ay Bébé Diène yu kenn xamul. Dama ne dañoo am bis tey, ñu tuddee ko suma xarit, tuddee ñu ko ñun ñëpp.
Bés bi làmb ko moom.
Non, déglul ma wax la, bis bi ci laay wax. Lirou Diane li mu def ñun ñëpp la ko defal, defalu ko Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye numéro 2 ak guy gi mooy guy gi ak Balla Gaye numéro benn la.
Dafa am ku la bëgg a jox avance léegi. léegi avance su Bébé Diène.
Un contre Non, sama Avance du ci ngénte lañ ma koy joxee.
ndax bu la ko joxee nga yóbbaale.
Man, nous sommes des champions. Mbër mu ne tër naa ko fi, takkusaan bu ne am naa ko fi. Du tey la ñuy ñëw di wax benn booy bëri li ci ñu naan ma ay nangam ma ciy wax. Non, non, doxee ma noonu. Maa ngi sumay entraînement, maa ngi sama bopp, xam naa sama bopp, yëg naa sama. Non, non, déglul.
Maa ngi suma bopp.
Buñ la joxee avance Bébé Diène nga jël ko.
Sa waay, dañoo am bis.
Wala doo ko jël.
Suñu xol dafa sedd ki ñu tuddee bis bi.
Mais fii ci bés bi mën na fee taxawee.
Déggoo ma xanaa.
Lamba xewle. Dama bëgg Bébé Diène, dama ko war a jëli léegi.
Sa waay.
Damaa bëgg nga ne ma.
Balla.
Nga ne ma joxee.
Balla. Baye Balla.
Waaw.
Man yow da nga ma war a respecté. Soo may posé question, da nga may respecté, di ma wax ay yenn mbër, da nga may respecté quoi, parce que sa nawle la, journaliste nga, mais sa nawle la. Da nga may respecté d'abord. Naan ma ay yu kenn xamul. Dañoo nekk ci bis, bis bi moo ñu ñor, ñu ngi ciy wax, c'est tout, jeex na. Ki ñu ko tuddee suma xarit la, maa ngi ciy wax li ma ci war a wax. Bu ma ne ay boy yi kenn xamul, da nga ma respecté.
Parce que Parce que nawloo.
Non, respecté ma. Ok, jégalu ñëpp, merci, jaayef.